Équipe Sénégal beneen xar kanam la wone ci jonganteem ak Guinée équatoriale. Pas-pas ak takku la ñu nemmeeku ci ndaw Aliou Cissé yi. 21eelu minute, kii di Famara Diédhiou daal di dugal but. Mu jur mbégte ci supporters yi, am yaakaar ni rekk Sénégal dina jël ndam li ci njeexatalu match bi.
Man sama gisil, fi nga xamante ne bi moom la dese mooy attaque bi, parce que attaque bi des na. Ku ci mel ni Famara Diédhiou, maanaam rapidité bi mu war a am dëgg dafa des ci moom, te dafa am match yoo xamante ne bii pour nga génn ci faaw nga am force bi. Waaw, foofu daal laa mën na xam ne fi mu toll nii dese na fi tuuti daal.
Di wax ne tamit Saliou Ciss bi nga xamante ni match bi passé bëriwoon na ay critiques, tey def na le tout pour li nga xamante ni moo di population Sénégal yi, mu jëm leen bégal ci benn côté bi muy rectifier yu bare bare, di wax ne yàlla na suñu borom jëmale kanam.
Waaw, instant bi moom am nañ yaakaar parce que li gars yi di football doy nañu, mooy loolu. Tey moom Aliou Cissé def na match bu mag par rapport ak yeneen match yi quoi, parce que instant yii nii effectif bi ñu am tey jii moom, yaakaar naa Sénégal moom xanaa chance moo fi am, mais instant moom gaw ma ni équipe mën na ko si CAN bi.
Waaw, tey moom gisagu moom benn faute moom instant toll nii. Tey man nu may seetaan match bi moom, xam jàpp naa ne lépp mu ngi baaxagum daal. Deuxième mi-temps moom gis naa fa ay bii moom. Deuxième mi-temps moom gis naa si bii.
Yaakaar naroon tas ci ñaareelu mi-temps bi ginnaaw bi Guinée équatoriale dugalee but. Place bi ci ñaari tali naa dina selew.
Waaw, deuxième mi-temps bi moom fi mu toll nii li mu soxla, kenn ku ne xam na ne ku ci mel ni Bamba Dieng moom bu ko dugalee ci attaque bi moom xam naa ni daal war naa mën a baax daal.
Bamba Dieng dafa war a ñëw, peut-être yaakaar nañ tamit mu indi Ismaïla Sarr, mooy loolu, parce que instant bi nii Gana Gueye pour man dafa war a dafa dañ ko dafa war a changer, dañ ko war a changer quoi, genre ñu dugal kii nii Pape Cissé, parce que Gana Gueye moom li muy kootu bali dafa bëri bi kat moom militaire te day yéeg si kaw, te loolu tamit moom gisoo militaire bi day saboté.
Supporters yi doon laaj ñu indi coppite ci joueurs yi, mel ni entraîneur bi da leen dégg, daal di dugal kii di Ismaïla Sarr, toftal ci Bamba Dieng ak Cheikhou Kouyaté.
Mais deuxième mi-temps bi war nañ mën a amaat yeneen bii yi nga xamante ne mooy loolu, parce que match bi ni mu demee nii neex na, mais gars yi tamit bu ñu seetaan gars yi ñoom ñu leen joué ak seen rythme boobu noonu, c'est-à-dire war nañu dal def ndànk, xam nga xam ni ñuy defante, parce que ñoom dañuy profité match bi. Te sax deuxième mi-temps bi war nañu mën a def ndànk, xam ni ñuy doyee seen bal bi, après ñu mën a di assuré waa yeneen bii quoi.
Li ñu soxla mooy bala dara di xew moom nan dugalaat beneen rek, waaw, fexe Yewwi Askan Wi daal.
Yaakaar daal di juddu, kii di Cheikhou Kouyaté daal di dugal but ci 61eelu simili.
Rabuza, en tout cas, qui va rester céder sa place sur la pelouse. C'est Pedro.
Match bi téye naa ko saa yi. Non, Guinée moom gisuma biyam tey moom. Waaw, match bi moom sama match la quoi, téye naa ko. Bu gars yi seen rythme bu dalee tuuti dinañ am dara, bu seen rythme bu dalee tuuti dinañ am dara, mais bi nga ko demee ak xatar nii ànd ak ñoom seen rythme bi moom.
Ismaïla Sarr, 79e minute, mu daal di yokk score bi, béréb bi mel ni tulli ak màlle.
L'arbitre le coup de sifflet final, tout simplement.
Supporters yi nekkoon ci fan zone bu ñaari tali am mbégte lool, di ñaan rek mu wéy.
Ça va, alhamdulilah. Gis nañ ne instant yi ñu ngi gën a tooyal maay yi, ñu ngi gën a joxe, di wane ne alhamdulilah, Sénégal lii la soxla muy ndam pour ñu mën a dem jëli coupe bi, ndax yàgg nañ ñu koo dig. Kon ñu ngi ñaan li nga xamante ni moo di joueurs yi ak li nga xamante ni moo di population Sénégal bi yëpp ñu ànd dooleel gaynde yi, ñaax Aliou Cissé, ñu jàppale ko, ñaanal équipe mu jëm si kanam, parce que loolu mooy ndamu Sénégal, di ndamu doomu aadama yëpp.
Alors donc ñu ngi leen di encourager. Yaakaar nañ ne tamit bii di ñëwaat incha allahu, bii di ñëwaat incha allahu danañ am surprise, mbetteel.
Ñu ngi encouragé nag maanaam staff bépp, Aliou Cissé, équipe bi yëpp daal, supporters yeex ñëpp, entraîneurs yeex, alors ñëpp daal.
Dañuy ñaan Yàlla daal, coupe bi daal yàlla na ñëw Sénégal ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
93e minute bi arbitre bi sifflé njeexatal jongante bi, askan wi daal di génn ci ñaari tali yi, daal di jubilé. Mu doon li ñu gëj a dégg, mu doon mbégte lool ci ñoom.